Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp. Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.
3S Pro.
Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Am mbégte tey ñu teew fii écurie Fass, jël ci fi benn espoir, jël ci fi benn ndaanaan, ñu naa koy Pape Ndoye bu Fass. Mu jëmmal bis boo xamante bi nii le 21 novembre la fële ci stade Iba Mar Diop, digganteem ak Abou Ndiassé bu jàmm gën, digganteem ak Abou Ndiassé bu écurie Lamsar. Jamaïcain décroché combat ba, muy combat boo xam ne moom la amateur yi di waxtaanee. Dañuy nuyu ki nga xamante bi ni mooy Pape Ndoye, ñu dugg si waxtaan wi. Maa lay siyaaree, Pape Ndoye.
Maa ngi lay fay, Modou Anta. Auzu billahi mina seytaan rajim. Naa bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi tedd bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp Sénégal njaay yëpp, ñu ngi leen di sant. Waaw, di wax ni waaw, ñu ngi waajal, di préparer suñu combat comme ni ñu daan préparer suñu combat. Di wax ni waaj bi dina wuute nag.
Lan moo tax muy wuute?
Waaw, dina wuute rek, dina wuute bu baax. Parce que niñ daan waaj ak ni ñu waaja bii nii bokkul. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Préparation fan nga toll? Ñaata séance ngay def?
Ñetti séance laay def.
Lan moo waral ñetti séance? Metti na de. Trois séances.
Loolu mooy yoon. Ñu amul combat sax dañuy entraîner. Waaw, parce que dañuy entraîner, ñun entraînement rek lañ xam. Waaw, xamuñ lu dul entraîner.
Macha Allah, lan nga ma mën a wax sa adversaire?
Sama adversaire?
Xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, waaw. Xam naa ko, seetaan naa ay combat am, day bëre, ndaanaan la, champion la. Waaw, day dëggal boppam. Te day taxaw giita ngaas.
Dawul coow.
Waaw, li may wër moom daw ko daf koy def. Muy taxaw jàkkaarloo dóorante. Waaw, man dama bëgg lool te moom seetaan naa ay combat am, mais dafa ñeme giita ngaas, dafa ñeme xeex.
Seetaan nga moo suusalu kaani? Suusalu kaani.
Waaw, seetaan naa ay combat am.
Moo seex super jamono.
Nice kay.
Ah yow Pape, daa mel ni lii nga may wax mooy lool de. Est-ce que seetaan nga ay combat am? Ndiassé mooy lool de.
Billaahi, seetaan naa ay combat am. Waaw, champion la, barke alxuraan. Champion la.
Bërekat la de moom.
Non, bërekat la, ndaanaan ku lu fàttali. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm rek. Incha Allah.
Ci xeex wala ci bëre?
Loolu laa Dama bëgg ñu ñëw ñu taxaw jàkkaarloo xeex.
combat bi.
Man loolu laa bëgg.
Lan moo tax sa débuté carrière ba ngay bëre ñoom ba booy kii bi, booy ñoom Oninga, ba ngay nekk ci club ba tey xeex rek, xeex rek?
Waaw, parce que instant bi ñi ma war a bëreel ñooñu après laay bëree ak ñoom, ñooñu laay wane sama mën a bëre, mais boo yii nii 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 dama bëgg a jàkkaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom.
Nga jaar ak ñoom Serpa ak Oninga ak booy yëpp nga ne.
Incha Allah rabbi, fa laa bëgg a jaar ak moom de, raag bu tara tara tar laa koy indil, xeex bu amul fenn. Waaw, damay taxaw xeex moom, dëgg Yàlla, mu neex ko mu naqari ko, dama koy attaqué, xam ne damay xeex ak moom.
Ah Ndoye, Ndiassé ngay waxal de, doomu jàmm gën bi.
Na préparé loolu de.
Tarkindaa bi.
Bu arbitre sifflé de, fu mu taxaw ma fekk ko fa, xeex force.
Attaque ni ko kee daan waxee, mbër mu mag ma. Micro.
Incha Allah.
Noonu nga fas yéene defal?
Loolu laa fas yéene def ak moom.
Din mën naa yàgg comme sa diggante ak Laye Gothé wala?
Combat bi, non, combat bi nag góobu mu yàgg.
Ndax Ndax la?
incha Allah. Parce que man damaa ñëw pour diriger combat bi yëpp. Waaw, bu xeexee ma xeex, bu xeexul ma xeex.
Ndiassé moom am na lu ma dee, nee na booy boobu li ma ko dencal bu ko xamoon, parce que nee na bandi bandi lu gi ngay ñoddi te ci moom la ëppee, nee na looloo ko metti quoi.
Ah waaw, baax na, dina leer le 21, yàggatul, n'est-ce pas?
Moom waaw.
Dimanche bii ni ñëw bis topp la. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla defal ko wér. Ba arbitre sifflé génn suñu diggante. Dinañ xam ni Pape Ndoye li mu daan def dara changé wu ci. Ndog ndog nag mënul ñàkk ak yenn. Mais li ma daan def dara du ma ko ci changé. Ni ma daan attaqué samay morom laay koy attaqué. Ni ma daan xeexee ak samay morom laay xeexee ak moom. Waaw, xale laa, gëm naa li may def, wóolu naa li may def. Waaw, noo recul.
Est-ce que attaqué Abou Ndiassé tamit wóor na?
Ah.
Moom mu nekk géant, macha Allah, entraîné ba taxaw, gis naa ko de.
Man mi bëree moom wóoru na ci man, ñeme naa loolu, ragaluma loolu.
Ragaloo ko benn yoon?
Mukk ci àdduna, su ma ko naree ragal bàyyi. Su ma naree dem ba am lu may xof si làmb wala lu may ragal ci làmb, ma dem defi leneen.
Macha Allah, xam nga combat bi li muy représenté sa carrière?
Waaw, xam naa li muy représenté, sant Yàlla. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ma ci ndam. Waaw, Yàlla may ma ndam. Moom laay ñaan Yàlla, yàlla na ma Yàlla.
Yenn amateurs yi ne Papa Ndoye dafa raaroon wala Papa Ndoye li mu toog bëriwut moo tax, mais fi ñuy tudd yenn gars yi fa lañ ko war a tuddee. Est-ce que combat loolu noonu tey du weddi tuuma ci yow?
Waaw, man dama bokk si làmb, moo doon ta man dama bokk si làmb. Man fii samay morom fii bëriwuñ fi lu ma fi bëriwul. Xeexuñu fi lu ma fi xeexul. Defuñu fi lu ma fi deful. Man ñeewuma fi sama benn morom si làmb. Waaw, bu dee xeex la xeex naa fi, bu dee bëre la bëre naa fi. Kon man ñeew ma sama benn morom. Xëy na samay morom sax ñoo am lu ñuy xof si man wala lu ñuy kii ci man. Mais man amul sama benn morom ba lenn loo xamante ne nii dama koy bàyyi xel sama morom. Man su arbitre xasee wàcce loxoom rek, li ma war a def dama koy def. Waaw, man aw ma tànk ginnaaw. Waaw, Yàlla nag mooy dogal yenn yi, mooy def lenn lu ko neex. Waaw, mais ñuy sant Yàlla bu baax te dina leer incha Allahu rabbi le 21 novembre.
Lan ngay wax promoteur bi décroché seen combat di seen di xale comme yéen?
Promoteur bi dañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaanal suñu adversaire tamit jàmm, ko ñaanal Yàlla diri ko ci làmb ji le 21 ak jàmm salaam. Te ñu mën ko def luñ ko bëgg a def. Promoteur bi ñu koy ñaanal mu dem ba dégg promoteur yu mag yi fi ñu leen di dégg.
Amiin, amiin.
Ñu ngi ko koy ñaanal parce que nekk jeune di góorgóorlu. Waaw, kooku duñ def lu dul leen ñaanal jàmm.
Côté mobilisation parce que teg booy doy waar a fa nekk da ay ñoom jeex jàmm ay franc mbër.
Mobilisation bi moom. Waaw.
Micro.
Ku xam Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie. Xam nga buñ limee dañuy juum, benn tali xam nga foofu moom bu ñu màbbeekoo rek xajuñu stade Iba Mar Diop. Su ma nee tamit waa ASECNA tamit. Waaw, waa ASECNA tamit suñu leen woowee ñoom tamit ñëpp dañuy màbbeeku ñëw stade. Waaw, Grand Dakar, ASECNA bu ñu dajaloo stade xajuñu foofu. Te ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp si combat bi. Waaw, di leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax, ñu bi stade bi ba mu fees. Dooleel ma, ma jàpp booy bi daan ko.
Lan nga koy wax moom? Mi ngi lay seetaan de, jàkkaarloo la moom nga wax ko ko.
Li ma koy wax bariwul.
Ndiasse Baye Fall bi.
Li ma koy wax bariwul.
Muy lan?
Lenn rek laa ko ñaan. Dafa am fit.
Waaw, trop sax.
Te su ma ko waxee dara dina ko def.
Waaw.
Na taxaw ñu jàkkaarloo rek xeex.
Góor du yërëm góor.
Na taxaw ñu jàkkaarloo xeex giita ŋaas bu saf sàpp.
Xeex ñaata minute doog a bëri?
Bari lu ko neex mooy décider.
Dawoo ci dara.
Dawuma ci tus. Su ma ko naree daw, barki Seexul Xadim laa la wax, xoolal ma tekki sama ngemb.
Serigne Ndiaye waxal na la baal waat.
Ku dul Abu Ndiasse sax lijjanti wu ma ko laa la wax.
Cey Ndoye, lan ngay tàggoo ak lan ngay ñan nga bëgg a woo?
Waaw, li may tàggoo damay woo ñi nga xamante ne nii pour ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Kan?
Parce que combat dafa metti. Mel ni suñu maman Ndeye Sali Diop, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Waaw, na ñëw jàpp ci combat bi. Pam Mama Fall, ñu ngi koy woo ci combat bi. Combat bi képp ku ci war a jàpp rek, ñëwal nga jàpp ci combat bi. Waaw, parce que ay ndaw lañ, dañuy góorgóorlu, dañuy wut lu ñu yóbbu suñuy waajur. Yaa ngi dégg, képp ku ñu mën a jàppale ci combat bi, ñëwal nga jàppale ñu. Képp ku ñu mën a jàppale ci ay billets, ñëwal nga jàppale ñu ci ay billets.
Macha Allah.
Di sant waa écurie Fass bu baax a baax a baax. Di sant suñuy mag ñëpp, ci kaw ba ci suuf, Gris 2, Lac Rose, Birahim Diop, Bob Marley, Alaaj Thioune, Omar Diop, ba ci ñoom góor gi. Ñoom laay àndal, ñoom laay gis, ñoom ay jàppale bu baax a baax. Lac ak Gris 2 ak ñi ma la limal nii ñëpp.
Yaa ngi leen di sant.
Bàyyiwuñ ma benn yoon, barke alxuraanu karim.
Jërëjëf.
Luñ am bàyyiwuñ ma.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di sant, di leen wax ci combat bi ñu gën a jàpp, di woo àdduna yëpp ci combat bi, di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax.
Macha Allah.
Di wax kilifa yi diine yëpp, di sant kilifa diine yëpp, di wax ñu ñaanal ma ci combat bi bu baax, Yàlla suñu borom may ma ndam.
Jërëjëf.
Waaw.
Jaajëf.
Ñu ngi ciy woo ñëpp daal.
Macha Allah, am na solo Jibi. Kooku mooy Pape Ndoye bu écurie Fass, kooku mooy Pape Ndoye di rakk ci Lac Rose, di koo xamante bi ni moom it ndaanaan la. Mais wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaanalaat mu dellu si ak jàmm, parce que lamb soxla na ko, moom mi nga xamante ne mooy Lac Rose, parce que yaakaar naa ne monde de la lutte ñëpp ñoo ko ñaanal.
Xeexloo, dégg nga.
Serigne moom daa ñam dóor mu daanu. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Jibi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci yeneen champion. Jërëjëf. Kan?
Xayta Seck.
Waaw.
Xayta Seck moom mention spéciale pour moom. Waaw, Xayta Seck taalibe Alaaji Baara boobu. Barki Seexul Xadim. Seetaanu ma moom benn yoon.
Macha Allah.
Moom même bu dul combat.
Da lay jàppale.
Jógul ci man.
Macha Allah.
Xayta Seck. Ma def moom laay tëje.
Kon Xayta Seck, Pape Ndoye mi ngi lay sant.
Xayta Seck taalibe Alaaji Baara dëkk cité Asecna bi.
Waaw.
Derkale.
Yaa ngi koy
sant. Koo xamante ne nii seetaanuma benn yoon ci lépp Xayta.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Jërëjëf.
Waaw, gis naa li muy def.
Jërëjëf.
Tool ba aseg naa waa tool ba.
Téye sa loxo bi yow.
Waa tool ba, xoola waa café ga.
Jërëjëf.
Ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Jërëjëf.
Momo. Youssou. Youssou. Maître Ba, avocat de la jeunesse. Suñu limee rek.
Da ngeen di juum.
Dañuy.
Non, dinañ jël si waat ba open press ba, parce que lamb ji moom suñu lamb Yéen ñëpp la ñuy jël.
Ñu ngi wax daal ni fàttewuñu kenn. Mais émission bi moo gàtt. Mais yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Macha Allah, am na solo. Lamb ji suñu lamb la, parce que ñu nag promoteur bi ñoo ko seq. Jaajëf Jibi, ba beneen yoon.
3S Pro.